C'est à encourager.
Mooy ban?
Man nit ñi dañ koy xalab, mais man dama koy encourager.
Mooy ban?
Kii li mu def, maanaam tey jii nii yow boo nekkoon stade, bu dee li sapeur pompier jàngale la te defoo li kii def, mën nañ laa tëj. Boo nekkoon stade ak ñi nekk stade ñëpp te defuñu li kii def.
Mais Toch, kii dañoo arbitre mooy siffler, mooy tàqale. Ñaari mbër songoo di bëre, benn mbër bi moo jekk beneen mbër bi. Sport la, da ngay bàyyi ba arbitre tàqale leen, nga ne kii ni mu def.
Lu waay gàtt dégg-dégg, xam nga non assistance à une personne en danger.
Dëgg la, waaw.
Li ci yoon jàngale.
Mais waxuñu ñaar ñu signé contrat, kii signé teg, kii signé teg.
Yow Ama Baldé ci li mu nekk nii, da ngaa mës a gis lu ko gën a doon danger?
waxuñu ñoom ñaar.
Lii bu dul danger, lan mooy danger?
Non, mu ngi ci ay problème moom.
Modou Lo mu ko tiim, Ibadou bu la tiim Modou Lo avant moo dóor dafa ne bismillah. Bi mu ko wëree nombre.
Modou Lo dafa mel ni comme ku doon jixat.
Dafa ne bismillah.
Da nga ko dégg bisimilah bi.
Bu ma amoon vidéo bi naa la ko indi lundi. Dafa la xàcc ne bismillah, ñu fas yéenee dóor.